Waaye mu gis ne yahuut yi ñi ngi woor ci fukkeel bi, muy laajte lu xew. Ñu xamal ne que juddu yonent Yàlla Muusa la, alayhi salaatu wasalaam. Mu bàyyil ñu benn message, muy bu déwénee, incha Allah, bu ko fekkee dina ko woor. Kon façon na ko yéene. Kon moo tax ñun ñëpp ñu ànd si tamit di xentu fi mu tegoon tànkam pour mën cee teg sunu tànk. Dañ ciy sopp tamit ñu di si lelli sunuy we, ndax li nekk ci suufu we, jàngoro bu nekk ma nga fa. Mu ciy sopp tamit ñuy fas yéene di ziyaara ji ñi nga xamante ne nii dañoo tawat. Waaye ziyaara ku tawat kooku, ñu bàyyee ko xel bu baax, mooy loraange bañ cee dugg. Seeti ku feebar, toog fa lu yàgg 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 yàgg, yaa ngi lor. Boo amee tamit loo koy jox, ziyaar ko, ñaanal ko, mu ñaanal la, nga jox ko li nga koy jox, won ko ginnaaw. Mu bokkaat tamit ci li ñu sopp, muy nga sangu, sangu janaaba, waaye yéene yi ñooy siy wuute. Beneen bi ci topp, ñuy sopp tamit ab miskin nga di ko raayal boppam, maanaam bégal ko pour mu bañ a yëg li nga xamante ne ni moom la manqué. Beneen bi ci topp moom moo di li ñuy wax tusngel. Liñ fi wax yëpp, ñi ngi koy rootee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Sopp nañ ci tamit julli, julli naafila, moo xam dalee ko ñaari rakka ba 12 wala lu ko ëpp. Sopp nañ ci tamit njaboot gi ñu leel leen ba ñu suur. Leel googu ñu koy leel dina ubbi ay buntu wërsëg. Di wax ne rek, xam naa ne liñ koy daanelee moom moo di di si def ay ixlaas, moo xam 1000, te boo ko defee tamit dinga ci am ñaari bénéfice. Bu njëkk bi mooy yaa ngi kennal sunu boroom, yaa ngi koy wéetal, te tamit yaa ngi ciy reesal li nga xamante ne nii moom moo nekk ci sa biir. Kon mu nekk jàngale yonent bi, lépp nekk njariñ. Amaana nag bu fekkente ne am na luñ ci fàtte, ci ñun la, waaye yooyu mbir nekk na yoo xamante ne nii ñun ñëpp war nañ ko jooxe ci bisu Tamxarit bi, muy sunu at bu bees. Di baalunte ak képp koo xamante ne nii dogoo nañu woon ak moom, nañu fexe ba diggante boobu ñu defaraat ko ba mu gën a rafet. Ndax sunu borom wàccee wuñu pour ñuy noonoo wala ñuy tuurante deret wala ñuy fantasiro, déedéet. Ndax dañ ne jullit yëpp ay mbokk lañ. Kon ñuy bàyyiloo xel nit ñi si lii nga xamante ne nii mooy salaatu tasbih bi ñu fas yéene def, di wax ne ay kàddu yoo xamante ne nii kàddu sàbbal sunu boroom la, kàddu kañ sunu boroom la, Kàddu wéetal sunu Boroom la, kàddu delloo ko place am, ndax moom place am nit ñi joxuñu ko ko, toujours dañ koy fàtte. Muy subhanallah, ñu di ko sellal, walhamdulillah, ñu koy sant, wala ilaha illallah, ñu di ko kennal, wallahu akbar, ñu di ko màggal. Kon nag kàddu yooyu tey jii moom la ñu fas yéene sàbbale sunu Boroom, te di bàyyi xel si li nga xamante ne nii mooy tax ñu wàccee ñu, ndax sunu Boroom sàkku ñu lu dul pour ñu jaamu ko. Leneen luñ fi def, ñoo ngi dugal sunu bopp si pertange. Képp koo xamante ne nii topp na Yàlla, topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, na am yaakaar bu baax si li nga xam ne nii moom mooy ëllëg. Ndax du jaas, am na ñun fi nekkaloon, jiitu nañu. Ñu di leen bàyyee xel, di leen ñaanal bu baax a baax a baax a baax, Yàlla wàccee yërmande ak njéggal ci seen kaw. Ñun ñi nga xam ne ñun ñoo fi des, ñu bàyyi xel bu baax lépp loo xamante ni nii war nañ ko jéem, war nañ ko fexe ba sunu compte mu nekk compte boo xamante ne ni ëllëg buñ jàkkaarloo sunu Borom duñu sëgg. Wa tazawwadu fa inna xayra zadi taqwa wattaquni ya ulil albab. Kon nag nañu wut yóbbal balaa ñuy dem, ndax bu ñu xësee ba dëddu, sadaqatin jaariya rek mooy tax nga am loo xamante ne la topp. Te boo ko fi deful woon, tiitaange dina am. Yàlla nañu Yàlla boole si njabootu sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla nañu Yàlla wan fi mu tegoon tànkam yépp, ñu topp ko di ko roy. Moom mi nga xam ne mooy subhanahu wa taala, ñu kennal ko te ja bañ ko boole ak lenn, bañ ko boole ak kenn, te xam ne moom rekk a fi nekk, te moom moo fi nekk ila yawmil axiri. Kon ñu jox imam, yaa imam.
Wasalaatu wasalaamu ala ashrafil anbiya Muhammad ibn Abdullah allazi arsalahu llah subhanahu wa taala hudan wa rahmatan lil alamin. Mbokk yi, xam naa wax yu gàtt rek la ñuy wax, ndax soxla yeeg yépp dañoo bari, toogaay bi tamit bu yàggee am na ñoo xam ne duñ ko man. Li ci ëpp ci mbooloo mi tamit ay jigéen ñoo fi nekk, te ñoom ñoo yore kër yi. Ñu bëggoon rek wax wax ju gàtt rek, waaye li imam wax doy na, li imam Umar li wax doy na ci fàttali, ci jàjji doomu aadama yi, surtout ci moment yi nga xamante ne moom la ñu toog nii, parce que islam bëgg-bëggam mooy fu ñaar, ñett, ñeent jullit toog, kenn ku nekk ci ñoom balaa ñuy jóge ci bërëb ba ñu nekk, ñu jëriñante ci wàllu xel ak xalaat, ci wàllu àdduna, waaye nag ñu jëriñante ci wàllu xel ak xalaat, Alquran ak sunna yonent sallallahu alayhi wa sallam, muy seen diine. Islam dafa bëgg jotaay gu jullit gi toog rek mu nekk jotaayu njëriñ, jotaayu xéewal, jotaayu ngërëmal Yàlla, jotaayu payuk Yàlla. Ñuy fàttalikante dafa am solo. Nit ñi waxuñu lenn lu bees. Li bees doon am mooy ci jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam, moo tax Jibril doon wàcc ci jamono yonent sallallahu alayhi wa sallam. Waaye gannaaw ba mission yonent sallallahu alayhi wa sallam jeexee, Jibril dootu wàccati, ndaxte la mu waroon wax ak yonent bi jëlee ko ci Yàlla subhanahu wa taala, wax na ko. Li fi des mooy jottali. Kon Yàlla wax: "Al yawma akmaltu lakum diinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum al islaama diina." Cela veut dire que lépp loo xamante ne Yàlla bëggoon na ko ci jaam yi te waroon ko wax yonent sallallahu alayhi wa sallam, jaarale ko ci Jibril, wax na ko, diine bi fa la tëju. Sallallahu alayhi wa sallam nag ci xereñam Mu ne nag maa ngi leen di bàyyeek ñaar, muy Alquran ak sama xadis. Moo tax mu ne ballighu anni walaw aaya. Kon gannaaw yonent sallallahu alayhi wa sallam, ku fi waxati rek danga jottali la Muhammad waxoon ci wàllam muy sunna ak ci wàllu Yàlla muy farata, muy Alquran. Kon nag loolu la Imaam Omar Ly doon def, di jàjjiwaat, di fàttaliwaat doomu aadama yi, ñu góor ñi ak jigéen ñi. Nit nag dafa am contrat boo xamante ne diggante moom ak Yàlla la. Ci alamul arwaax, ba mu amee ruux, Yàlla dafa waxoon bu ma leen sàkkee, defal leen jëmm, jël ruux bi muy âme, def ko ci biir yaram ngay dund, ma am fu ma la jaarale ci diggante góor ak jigéen, nga juddu doon xale, màgg, nekk mukallaf, ànd ak sa xel, ana kan ngay jaamu? Contrat boobu diggante Yàlla ak ruux yi moo doon iyyaka na'budu, yow Yàlla, yow dong la ñuy jaamu. Ba pare nag moo tax Yàlla di fàttali loolu ci biir Fatiha. Bu dee ba njàqare am nag, war a yaakaar sa Borom subhanahu wa taala, na ko iyyaka nasta'in. Ndimbal bu fekkente coono am na, njàqare am na, du ñu delluwaat lu dul ci ki nga xamante ne moom la ñu waxoon iyyaka na'bud, mu Yàlla subhanahu wa taala. Kon ñaari kàddu yooyu ngay wax toujours ci biir Fatiha ay yooni yoon, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, dafa jaadu heure bu nekk nga bàyyi ci xel. Ndaxte Alquran, li neex ci Alquran mooy nga koy jàng di xam Yàlla li muy wax, moo gën nga koy tari rek di dem. Contrat boobu ngay beesal sa diggante yaak sa Borom, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in, da nga war a góorgóorlu muy feeñ ci say jëf, muy feeñ ci say wax, feeñ ci say jëf, feeñ ci say wax. Lépp looy wax, balaa nga koy wax, na nga ko contrôler. Fooy dem, na nga xool ndax yiw a ngi fa. Jéego ya ngay jéego, xoolal ndax jéego yooyu jéego yiw la, maanaam destination bi fan lay mujje. Loo wax rek ak loo jëf, contrôler ci Yàlla, ndax li nga xamante ne yaa ngi koy beesal sa diggante ak sa Borom subhanahu wa taala. Ndaxte doomu aadama, surtout jullit bi, il ne fait rien de gratuit, parce que lépp loo wax, loo jëf, Yàlla dala ciy fay. Kon sunu xeex ak sunu ngóorgóorlu, heure bu nekk, bi jant bi sowee ba jant bi fenkee ba jant bi so, nekkal ci li neex Yàlla. Terewuñ la say activités yi nga xamante da nga koy def, professionnel ak yeneen ak yeneen, waaye lépp loo ciy def, sóoraale ci Yàlla. Surtout nag bu heure julli jotee, yooyu bu mu jël ampleur gu rëy ba yow dañuy dominer la nga xam war nga ko def. Moo tax gis nga Yàlla da ko def de manière espacée. Suba teel boo yeewoo, li nga war a njëkk mooy jokkook sa Borom, julli fajar te julli suba. Mu bàyyi la ci say activité bëccëg bi yépp ba tisbaar, mu ne defal pause, la nga nekkoon yépp ay activité yóbbu na sa xel, delluwaatal ci sa Borom. Nga daal di jàpp sa kër julli, wala bu dee jàkka nga dem nga julli. Loolu pour wane ni Yàlla mu ne kon la nga nekkoon sóoraale ci Yàlla. Moo tax ngay julli tisbaar ak tàkkusaan, demaatal ci say activité. Noonu tamit Yàlla di la fàttali avant guddi di jot, tàkkusaan tamit nga delluwaat ci sa Boroom. Waaw, timis nga delluwaat ci sa Boroom. Kon nag da koo def ay intervalle yoo xamante ne dañoo espacé, yaatu ba nga xamee nit ki dana am chance ba lépp loo xamante ne war na ko ci wàllu activité yoo xamante ne ci wàllu adduna bi la, dana ko def. Waaye nag am na chance lool lool ba activité yi du dominer li nga xamante ne moom mooy jëmm ja ba mu fàtte Borom bi subhanahu wa taala. Kon contrat boobu nga signé ak Yàlla, da nga koy accomplir. Mais malheureusement nit ñi dañuy nekk ci ay activité ba fàtte Yàlla. Te instant boobu ngay fàtte Yàlla, xamal ni loo nekk Yàlla moo la ca bàyyi. Ndax bu la roofoon bëñ buy metti, wala nopp buy metti, wala biir buy metti, wala bu dul loolu dënn guy metti, wala loxo boo joxetul, wala tànk bu joxetul, heure boobu da ngay delluwaat ci sa Borom. Kon loo nekk rek dafa neex Yàlla, parce que Yàlla moo la bàyyeeg sa sago ba nga xamante ne amul benn métit bu mu dugal ci biir yaram. Kon nag loolu lu am solo la. Kon jamono yi, surtout yu mel nii, bërëb yu toll nii, bu dee 5 minutes la, 2 minutes, nit ñi dañuy fàttalante ci jëme ci Yàlla, parce que Yàlla rek moo fi nekk. Umar Ly wax na ko, Yàlla rek moo fi nekk. Am na ñoo xam ne daaw fii lañ doon jullee, xam nañ leen.
Am na ñoo xamante ne balaa weeru koor gi jot, ñoom ku leen waxoon ni doo woor ci kaw suuf, duñ ko gëm. Am na ñoo xamante ne Tabaski daaw, ren bu ñu leen waxoon ren doo Tabaski sa biir kër, duñ ko gëm. Waaye ñun ñan ñoo ci bokk ren jëmale 2023? Kon nag yooyu nit ki dafa war a toog di ko xalaataat bu baax a baax. Moo tax instant bu nekk dellool sa xel ci Yàlla. Naka ngay delloo sa xel ci Yàlla? Mooy saa yoo noyyee, saa yoo nokkee, kooku ci bëgg-bëggu Yàlla. Kon nag ñu war a bàyyiwaat xel ci wàll woowu. Moo tax espace yi, moment yi, jotaay yi dafa jaadu ci doomu aadama yi, jullit ñi dajaloo fa. Buñ fi dajaloo, fàttalikonte Yàlla, delloo Yàlla njukkal. Waaw, delloo Yàlla njukkal, wax ko ni ñun say jaam lañu. Waaw, amuñu fenn foo xam mën nañ fa jaar ba rëcc la. Kon nag ñu góorgóorlu ci wàllu loolu. Moo tax Yàlla di wax: "Wa min almuminina rijalun sadaqu ma ahadu llah alayhi, minhum man qada nahbahu wa minhum man yantazir wa ma baddalu tabdila." Gis ngeen expression Yàlla bi mu wax, "wa ma baddalu tabdila". Mu ne am na ñun ñoo xam contrat bi ñuy signanteeg man, mësuñu ko changer, mësuñu ko changer. Heure bu nekk ñi ngi may fàttali ko, heure bu nekk ñi ngi may bàyyi xel. Te ku bàyyiwul xel, xamal ni Yàlla bàyyi na la xel. Ku bàyyiwul Yàlla xel, xamal ni Yàlla bàyyi na la xel. Bis day ñëw, dootoo bokkati, effacé la définitivement ci kaw suuf si. Bokkatoo. Fan ngay dem? Mooy bërëb boo xamante ne kenn du fa xëccoo, kenn du fa xuloo, kenn du fa naan ataaye, kenn du fa seetaan télévision, amul match, amul nawetaan, amul politique, amul meeting. Moo tax boo demee bàmmeel, lépp a ngi nekk teg. Li kullin minhum sha'nun, kenn ku nekk ci ñoom dafa am mbir gu mu nekkee, mbiram doy na ko. Ñaari bàmmeel yu jege yoo sax, kenn ci ñoom ñaar xamul lu morom nekkee. Moo tax boo ko rombee, silence absolu. Animation yi yépp fii la yem. Xaqataay beeg, ree beeg, takki jabar ak lekk ay ganaar ak fii laa aye, ayewuma fii, football bi, nawetaan bi, match am na, simb baa ngi nii, musique baa ngi nii, ngénte gaa ngi nii, dëj baa ngi nii, dem ak dikk bi, déglu rajo yi, programme télévision yi. Loolu moo lay sëkkatal, yóbbu la ba sa xel mbootul nekkati ci yow, ba yow Yàlla day deñ ci yow. Te nit nag, Yàlla warul deñ ci moom. Wa fil ardi ayatun lil muqinin. Xoolal Yàlla lu wax: "Wa fi anfusikum afala tubsirun." Mu ne pour nga mën a waaru ci man Yàlla, xool ko ci jaww ji, xool ko ci adduna bi, xool ko ci univers bi, xool ko ci sa environnement immédiat. Mu ne waaye yooyu sax sori na, waaye ne "wa fi anfusikum afala tubsirun". Waaye yow sa bopp, ci sa jëmm, xoolaatal nga décortiquer li ko dalee sa bopp wàcc ba ci suuf, naka laa la yettee, sàkk la, sa organisme nu mu mel. Da lay wóor ni am na yenn yoo xamante ne yaa ko maîtriser, maîtriser tuloo ko. Loxo bi su la neexee nga yëkkati ko, tànk bu la neexee nga jéego, bët bi bu la neexee nga ubbi ko. Mais am na yenn yoo xam mi ngi ci yow, Yàlla ba mu leen déclenché ba léegi, ñu ngi wéy ci ndigalu Yàlla. Muy xol bi. Xol bi ci ndigalu Yàlla nekk. Yow mënoo am maîtrise ci sa xol, donte kon yaa ko moom, di wax: "Ah, sama xol bi boobu ba léegi mi ngi bate, xaaral dama koy jox congé mu noppal ko une heure de temps." Mënoo ci dara. Ngay nelaw, nekk ci activité am, rythme am la yore, di dox ci rythme Yàlla. Appareil circulation sanguine mooy appareil bi nga xam mooy doxal sa deret. Lu mu bon bon, un adulte am na 5 litres deret ci biir yaramam. Waaye xoolal fi xol bi nu muy yëngatoo, jaar ci biir xol bi, mu raxas, sànniwaat ko, mu yéeg ba ci yuur yi, wàcc ba ci sa baaraamu senq lañ. Fu nekk lay yóbbu, am ay tuyau yu branché wu ci xol bi. Ngay nelaw, nga bañ a nelaw, moom appareil boobu mi ngi doxal ci ndigalu Yàlla, mënoo ko arrêté. Xoolal ngay nelaw, même booy nelaw, appareil respiratoire bi day continuer liggéeyam, nekk ci ndigalu Yàlla. Ngay nelaw ak nelaw lu mu profond, waaye moom dem bi ak dikk bi, di noyyi ak di nokki, dënn bi di yéeg di wàcc, du la yàqal sa nelaw. Waaye te pourtant moom mi ngi dem ci ndigalu Yàlla. Xoolal appareil yooyu yëpp di dox ci biir yaramu doomu aadama, mais de manière silencieuse. Waaye benn oto rek buñ ko taaloon fii ci sunu fii, mu nekk fii di ralentir rek, Fii ba 5 minutes léegi ñu wax fayal sa moteur bi, waaye yaa ngi ñuy lëjal. Waaye xoolal moteur yi Yàlla dugal ci biir yaramu doomu aadama yi, ñuy daw ci rythme bu neexee Yàlla te du la lëjal, te kenn ku nekk ci yow nekk ci sa wet, moteur yooyu du la lëjal. Mu tax nit su bañee gis Yàlla ci moom la. Moo tax Yàlla attiré attention am, mu ne: "Wa fi anfusikum afala tubsiruun." Xoolal heure bi nga lekkee sab ceeb wala sab cere comme biig ci guddi, waaye nga jël ndox naan, ñoom ñaar ñëpp ñi ngi jaar ci gémmiñ, jaar ci put, dem ci nteti mbàq. Waaye bu heure génnee, ñoom ñoo duggandoo woon benn bunt. Waaye ana ban appareil moo nekk ci biir yaramu doomu aadama di liggéey li muy liggéey ba kenn ku nekk ci ñoom mu séddale la ndox mi fi mu war a jaar, du juum mukk. Waaye leneen li nga xamee dem àll bi du juum mukk, bàyyi yoonam. Kan moo leen séparé? Kan moo leen jox ndigal foofu? Gis nga yooyu, te benn bunt la ñu duggee, waaye bu génn di jotee du ñu bokk heure ak nu mu tuddati minute wala jaaru jaar yi nga xam fa la ñuy bokk pour jaar pour génn fa. Ci yu mel nii la doomu aadama di xool ci complexe bi nga xamante ne complexe na ko ni ko Yàlla sàkkee. Jëmmam doom doy na mu waaru ci pour war a delluwaat ci Yàlla. Moo tax toujours booy jox sa bopp, joxal sa bopp Yàlla. Ndaxte yow nii nga mel nii, boo juumee ba jël sa bopp nga ne jox naa ko keneen, dénk naa ko keneen, juum nga, parce que ni nga mel noonu la mel. Jaam la ni yow, jaam la ni yow. Kon daf ci am solo. Kon yii ay fàttaliku la. Fa dhakkir fa inna zikra tanfaul muminin. Nañu fàttalikonte, ndaxte fàttali dafay jëriñ jullit ñi. Ñu war ci tirer leçon ba nga xamante ne bis bu ñu fi jógee, nañ jëlaat, beesalaat sunu ngëm Yàlla, sunu diggante ak sunu Borom subhanahu wa taala, ba ñun dañuy purifier sunu âme. Nit ku nekk mën na purifier, mën na laabal, mën na setal aamam, maanaam ruuxam. Lan la? Sa nopp jéem cee déglu li nga ca war a déglu. Boo toogee ci ay nit sax ñuy jëw, mu wóor na ni dañoo bëgg nga intéressé wu ci jëw ji, boo mën a déplacé wu sax nga dem. Sa làmmiñ wi, loo ciy wax nga wéet bañ cee wéet, bul gàkkal deru doomu aadama yi, bul jëw doomu aadama yi. Sa tànk bii yaa ko moom, fexeel ba jéego goo ciy jéego na jéego goo xam ne jéego gu yiw la. Sa yéene xeexala ak moom ba nga xam ne da ngay yéene yéene bu rafet. Waaye noon bi gën a bon ci noon yi mooy li ñuy wax kañaan. Kenn ku nekk ci ñun na fexe saa yu yeewoo na xeex ak noon googu ba na eñaane doomu aadama yi. Kon nag nit jarul sax muy sori pour purifier amam, pour defaraat boppam. Moom ci boppam rek bu toogee xalaat bu baax a baax, dana am noo xamante ne noonu lay toog ba rafetal diggante ak boromam. Ñu góorgóorlu nag gëstu suñu diine, parce que jaamu Yàlla kenn du ko def à l'aveuglette. Ku nekk ci ñun jàng na métier bu baax a baax pour war ko mën a xam, waaye lenn moo ñu desee, naka la ñu war a xamee suñu diine. Nit ñi sawaruñ ci loolu. Ay saa sax boo leen di wax ci diine sax dañuy yaakaar da nga leen di tardel, te loolu rek mooy des. Moom moo la amal njëriñ fii, waaye moom mooy des àllaaxira te moo la amal njëriñ foofu. Kon adduna bi ngay fexe di góorgóorlu, na nga ca nekkee nga nekk ci, ndax da ngaa bokk ci nit ñi, waaye na nga fexe tamit àllaaxira da nga ko war a góorgóorlu ba defar ko. Mooy li Yàlla wax: "Wabtaghi fi ma ataaka Allahu daar al axira", waaye nag "wala tansa nasibaka min addunia". Góorgóorlul sa adduna bi nga bokk ci, bokkal ci adduna bi. Su ñuy defar adduna bi nga def ci, bu la ci kenn ëppale. Su ñuy wax wax ju rafet pour adduna bi jag, diggante yi jag, mbokko gi jag, na nga góorgóorlu, kenn du la ci man. Waaye bu dara desul nag, góorgóorlu walla ci wàllu diine bi, na nga góorgóorlu ci wàllu sa xol ak sa xalaat, sellal ko, rafetal ko, xam sa diine, bu la kenn dàq jaamu Yàlla, ngir mbir mi ëllëg ci la ñuy fay jaam yi. Ëllëg tamit boo fa demee rek nga amaal tamit sa àllaaxira, te àllaaxira li fa nekk moom mooy ajana. Kon nit mën naa liggéey ci addunaam, waaye tamit mën naa góorgóorlu tamit àllaaxiraam mu ñoŋal ko. Kon nag yii moo doon ay kàddu yu rafet rek yoo xamante ne yaakaar nañu suñ ko sofee ci kàddu imam, waxam rek doyoon na ñu fàttali konte. Waaye li nga xamante ne wax nañ ko, ñun ñëpp a ko bokk. Sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla da ko wax daal: "Ittaqillaha", ragalal Yàlla. Waaw, kon moom ak jaamu Yàlla yëpp ñoom ñoo bokk. Kon ñiy wax ak ñiy déglu yëpp ñoom ñoo bokk li nga xamante ne ñoom ñoo bokk Alquran ak sunna Yonent sallallahu alayhi wa sallam, ëppale wëlante. Kon fàttali konte la rek. Kon nag yal na Yàlla def jàmm, Yàlla yokk sutura bu baax.
Di wax ni tamit mbir mi, na ngeen xam ne du mbiru benn doomu aadama yi, mbiru Daaru Xuddoos la. Buñ ñu gisatul, mbir mi dafa war a wéy. Lu baax, génération yi dañ koy jël. Omar Ly a ngi nii, Cheikh Diop a ngi nii, Cheikh Ndiaye a ngi nii, ak waa conseil de quartier bi, ñoom Alsaan bëri nañu, ñooy Ibrahima Dieng, Sidiya, yaa Mansour, ku lim fàtte, bëri nañu ci quartier bi. Waaye lépp loo xamante ne yaakaar nañu baax na ci quartier bi, loolu la ñuy jéem a instaurer fii, amal ko ngir génération yi di ñëw. Moo tax gis ngeen tey, daaw dama bañoon jiite, ren tamit dama bañ a jiite, pour ñu bañ a yaakaar ni mbiru benn nit la. Du mbiru benn nit, mbiru Daaru Xuddoos lañu. Imam Puy moo jiite woon bii passé woon, te pourtant bokkul ci quartier bi. Tey incha Allah Cheikhu moom du jiite. Wax naa ko démb, wax naa ko barkaat démb, wax naa ko ki ma ko war a wax. Xaw ma nag kan mooy jiite. Moo tax ma gën a sori tamit, ñëw toog ci ginnaaw. Kon nag lii mooy wane ni mbiru Daaru Xuddoos la. Daaru Xuddoos a ngi nii. Kon kenn ku nekk ci ñun na góorgóorlu sunu quartier bi, nañu góorgóorlu di ko ñaanal. Yéen jigéen ñi, yaakaar nañ leen ci loolu. Jàppal leen ñu quartier bi, juboo leen, ànd leen. Yéen góor ñi, juboo leen, ànd leen, ñaanal leen quartier bu baax a baax a baax. Bu leen kenn féewale, bu leen politique féewale, bu leen leneen féewale. Ay mbokk ngeen, yéen a bokk seen quartier. Ñu ngi leen di ñaanal Yàlla defal leen jàmm te xol yi gën a dëgër bu baax a baax. Te di leen fàttali tamit, yéen jigéen ñi, incha Allah 2023 yéen lañ ko jox. Yéenay war a organiser incha Allah conférence religieuse bi Daaru Xudoos di def toujours ci ndigalu nu mu tuddati Ndiouga Dia, ci coordination ak imam Ly. Ñoom ñooy jiite mbir mi, waaye ñoom ñëpp nañ leen convoqué, woo leen pour ngeen mën a waajal incha Allah déwén. Kon 2023 jigéenu Daaru Xudoos yi ñoom ñoom moom conférence religieuse bi, ñoom ñoo koy organiser, ànd ceeg seen nu mu tuddati góor, ba mbir mi yëpp sotti incha Allah. Di leen ñaanal Yàlla na Yàlla defal jàmm, Yàlla yokk leen sutura, ñu yàgg teew di ko fi def, te lépp luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Lépp luñ fi ñaan Yàlla na ko Yàlla nangu. Imam Omar Ly, yaag sa équipe yëpp, ñu ngi leen di sant, di leen gërëm. Gàcce ngaalaama, gàcce ngaalaama, gàcce ngaalaama yaa imam al akbar. Ñu ngi lay sant di la gërëm bu baax a baax. Jaar la ko ci sa doom ji Ibrahima Ly, ñoom yaa Mansour, ñëpp ñu teew ak ñu am ngant ba ñëw ñu tey, ñoom ñëpp ñu ngi leen di sant di leen gërëm bu baax. Kon jotaay bi tamit ñu ngi leen di sant di leen gërëm, di leen ñaan Yàlla na Yàlla guddal seen fan, Yàlla na Yàlla wéral seen cër, seeni njaboot loo leen bëgg ci ñoom Yàlla na ko Yàlla def, Yàlla barkeel leen, te Yàlla nañu Yàlla boole ëllëg ajanay firdawsi incha Allah. Salaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Di wax ne rek, xam naa ne sunu mbégte mooy nga taxaw ci kanam. Yaa ngi bañ nag, waaye boo deful ndànk, xam naa ne ay mer mooy mujjee am, te mer baaxul. Ndax mbégte la pour ñu dégg imam Cheikh Ahmed Tidiane Diop, ay kàddoom jóg wala mu taxaw ci kanam. Kooku mbégte la si képp ku fi toog. Dañ ciy am mbégte bu baax a baax a baax, di la ñaanal Yàlla guddal fan yi, Yàlla wéral cër yi, sàmm la, aar la, kàttanal la bu baax a baax a baax a baax, ba mission bii nga xamante ne yaa ngi ko yor, muy mission sunu Borom bi subhanahu wa taala, Yàlla na nga matale lépp. Nit ñi nga xamante ne yaa ngi leen di jiite ñëpp, Yàlla na Yàlla nangul lépp. Mbégte la pour que ñu am lu mel nii ci sunu biir quartier. Dañ koy waxaat, di ko waxaat, di ko, te du ñu lott ci di ko wax. Mbégte la dégg say kàddu rek, dañ ciy root lu bare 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 bare. Moo tax di la ñaanal dafay am solo lool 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 lool. Yàgg fi te wér, yàgg fi te wér. Waaw, ñu ngi la koy ñaanal bu baax, di ko ñaanal jullit yépp nag. Waaye di sàkkuwaat ci sunu Borom rek, li nga xamante ne nii moom la imaam di sàkku, jéem rek a fi nekk, waaye nag bu ñu sañoon ci kanam ngay doon. Di wax ne rek, xam naa ne julli bi buñ ci noppee tamit ñu bàyyee xel li nga xam ne mooy xatmul Qur'an bi. Ça fait buñ ko ñaanee, incha Allahu rabbi, ñaan sunu Borom mu nangul ñu lépp luñ fi jaamu ak lépp luñ fi ñaan. Yomb na sunu Borom, Yàlla na ko Yàlla def. Waaw, kon nag ñu fas yéene jublu si julli bi incha Allahu rabbi. Rakka bu njëkk bi ñu fas yéene def kenn ku nekk ginnaaw Fatiha saar bi subhanallah walhamdulillah wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ñu fas yéene ko def 15. Bu ñu defee rukkoo, Ñu def ko 10. Bu ñu siggee, defaat ko 10. Bu ñu sujootee, def ko 10. Bu ñu toogee, def ko 10. Bu ñu sujootaatee, def ko 10. Bu ñu dellusee nag, foofu dañuy am benn toogaay bu ndaw, defaat ko fa 10, soog a jóg. Kon nag muy 75 si niñ ko mën a lime. Buñ ko defee si ñeenti rakka yi, mu indil ñu 300. Ginnaaw loolu nag, xam naa ne dañuy taaxiru rek, kenn ku nekk aajo ngi am na aajo, mu fas yéene ñaan sunu Borom nangul ñu li nga xamante ni moom lañ koy ñaan. Lépp daal li nit ki mbébét te bëgg ko, ñu ngi ñaan sunu Borom bi, Yàlla nañ ko Yàlla nangul. Kon nag ñu may leen 2 minutes, kenn ku nekk fas yéene def ay ñaanam, ñu soog a tàmbali. Allahu akbar. Allahu akbar. Sami Allahu liman hamid. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Allahu akbar. Assalaamu aleykum wa rahmatullah wa barakaatu. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
اللهم انفعنا وارفعنا بالقرآن العظيم، وبارك لنا بالآيات والذكر الحكيم، وتقبل منا إنك أنت السميع العليم، وتب علينا إنك أنت التواب الرحيم. اللهم زينا بزينة القرآن، وأكرمنا بكرامة القرآن، وألبسنا بخلعة القرآن، وعافنا من كل بلاء الدنيا وعذاب الآخرة بحرمة القرآن، وأدخلنا الجنة مع القرآن، وارحم جميع أمة سيدنا محمد بحق القرآن. اللهم اجعل القرآن لنا في الدنيا قرينا، وفي القبر مونسا، وفي القيامة شفيعا، وعلى الصراط نورا، وإلى الجنة رفيقا، وبيننا وبين النار سترا وحجابا، وإلى الخيرات كلها دليلا وإماما بفضلك وجودك وكرمك يا أكرم الأكرمين. اللهم اهدنا بهداية القرآن، وعافنا بعناية القرآن، ونجنا من النيران بكرامة القرآن، وأدخلنا الجنة بشفاعة القرآن، وارفع درجاتنا بفضل القرآن، وكفر عنا سيئاتنا بتلاوة القرآن يا ذا الفضل والإحسان. اللهم ارزقنا بكل حرف من القرآن حلاوة، وبكل كلمة كرامة، وبكل آية سعادة، وبكل سورة سلامة، وبكل جزء جزاء، وبكل حزب حسنة، وبكل نصف نعمة، وبكل ربع رفعة، وبكل ثمن سناء. اللهم ارزقنا بالألف ألفة، وبالباء بركة، وبالتاء ثوابا، وبالثاء ثوابا، وبالجيم جمالا، وبالحاء حكمة، وبالخاء خلانا، وبالدال دنوا، وبالزاء زكاء، وبالراء رحمة، وبالزي زلفى، وبالسين سناء، وبالشين شفاء، وبالصاد صدقا، وبالضاء ضياء، وبالطاء طهارة، وبالظاء ظفرة، وبالعين علما، وبالغين غناء، وبالفاء فلاحا، وبالفاء قربا، وبالكاف كفاية، وباللام لطفا، وبالميم موعظة، وبالنون نورا، وبالواو وصلة، وبالهاء هداية، وباللام ألف لقاء، وبالياء يسرا. وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطاهرين أجمعين. اللهم بلغ ثواب ما قرأنا ونور ما تلونا إلى روح سيدنا محمد عليه الصلاة والسلام.
لله رب العالمين، الرحمن الرحيم، مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم، صراط الذين أنعمت عليهم، غير المغضوب عليهم ولا الضالين. آمين.
اللهم اهدنا فيمن هديت، وعافنا فيمن عافيت، وتولنا فيمن توليت، وبارك لنا فيما آتيت، وقنا واصرف عنا شر ما قضيت، فإنك تقضي ولا يقضى عليك، إنه لا يذل من واليت ولا يعز من عاديت، تباركت ربنا وتعاليت. لك الحمد على ما قضيت، ولك الشكر على ما آتيت. نستغفرك ونتوب إليك برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل لنا من كل ضيق مخرجا، ومن كل هم فرجا، ومن كل بلاء عافية. اللهم ربنا تقبل منا صيامنا وصلاتنا وركوعنا وسجودنا ودعاءنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا، ربي ارحمهم كما ربونا صغارا. اللهم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب. ربنا لا تؤاخذنا إن نسينا أو أخطأنا. ربنا ولا تحمل علينا إصرا كما حملته على الذين من قبلنا. ربنا ولا تحملنا ما لا طاقة لنا به، واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. اللهم صل على سيدنا محمد.